Étranger yi yoon taxawaalu ci mbeddi Ndakaaru ak ay yalwaan. Étranger yi yoon taxawaalu ci mbeddi Ndakaaru ak ay yalwaan, bërki démb ñu ramasse leen, yóbbu leen ci benn barab, ñi ngi leen di waaj a delloo ci seeni réew. Ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi ak sécurité bi, muy Jean Baptiste Tine, moo xamle lu mel tey jii gannaaw ba mu leen demee nemmeeku leen. Moom général Jean Baptiste Tine daal xam la ne ni ñi ñu jot a ramasse te ñu nekkoon ci mbeddi Ndakaaru yi di yalwaan te jóge bitim réew, bi ñu leen ramassé ba dajale leen ci benn barab, ña nga leen di toppatoo ndaam ci seen wàllu lekk ak naan ak santé. Ba ñu leen waññee daal ci lim, toll nañ ci 1000 doomi aadama, 100 yépp fii ci Sénégal lañu dëkk. Te 100 yooyu ay xale ci ëpp, xale yoo xam ne daal wàllu sineebar lañ daan jëfandikoo, ba ñooñu dénk nañ leen police ñu def seeni liggéey. Waaye lu weesu 100 yooyu la des muy 900 doomi aadama, ñépp ca biti réew lañu jóge, rawatina ci sous-région bi. Ñu xam fa ñu jóge, xam bu baax a baax ne dañoo ñëw ci biir dëkk bi. Te ku ñëw ci réewum Sénégal nag, donte réew yooyu séq nañu Sénégal ndey dikkee, waaye ku fi ñëw da ngaa war a am ci loo jàpp, am lu la fi tax a ñëw, waaye du yalwaan ak a taxawaalu. Ba tax na ñoom daal ñi ngi waxtaan ak seeni consulat ak seeni ambassadeur pour fexe xool naka lañ leen di dajalee ba ñu mat, ñu daldi leen di delloo seeni réew ya ñu jige woon ci jàmm ak salaam.